Aw gëmiin lay doon. Du gëmiinu na la neex, mais looy fas ci sa xol la. Am na takallum, am na taaruf nag. Tawxiid boo xam ne takallum la, am na tawxiid boo xam ne taaruf la.
Luy loolu?
Takallum mooy tawxiid bi nga xam ne moom dafa war ci ñëpp. Nga war a gëm Yàlla, gëm ay meloom yi nga xam ne dafa war ci Yàlla, muy 20 melo yi. Gëm 20 yi nga xam ne ay safaan la, dafa jomb ci Yàlla. Gëm li nga xam ne it jaayis la ci suñu borom, nga xam ne ak defam kooku ñàkk ko defam ñooyam ci moom. Tey boo demee ci téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar, ci njëlbéen ci bi fa sëriñ bi di jàngale imaan, imaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahu sigaar wal kibaaru, bi muy jàngale foofu imaan dafa wax ne an tuminu billahi wal malaika wa kutbi haadi salikin wa salik wa yawmihi al axiri wa rusuli kiram wal xadari alladi yajuudu bil maram. Léegi nag juróom benn yooyu, benn bu ci nekk da koo indil bunt boo xam ne dalay wan na ngay gëme Yàlla. Gëm Yàlla mooy 20 melo yoo xam ne da ngay gëm ne lu sax la ci jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala. 20 melo yooyu ba ci njëkk dañ ko séddale, maanaam 20 melo dañ ko séddale ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi wenn melo la, muy al wujud. Da ngay gëm ne Yàlla ko am la. Ñu di ko tuddee sifatu nafsiya, nga xam ne day mel ne mooy identifier amuk Yàlla gi. Loolu looy moom nga njëkk a gëm moom. Yàlla ko am la. Am ci beneen xaaj boo xam ne juróomi tomb lay doon. Mooy da ngay gëm ne Yàlla bi al wujud jàllee, da ngay gëm ne al xidamu, al baqaau, al muxaalafatu, al xinaau, al waxdaaniyatu, juróom yi lu sax la ci jëm Yàlla ci. Mooy tàmbaliwut fenn. Moom Yàlla du koy yem fenn. Moom Yàlla lu dul moom moo la bind. Te lim bind lépp amul dara luñ ci nuróol. Nga gëm ne lu dul moom it soxla nga jëm ci moom, te moom soxlawul jëm ci kenn. Nga gëm ne it kenn la koo xam ne amul dara lu koy nuru ci aw melo, amul dara lu koy nuru ci jëf, amul dara lu koy nuru ci jëmm. Moom képp moo yeyoo wéetal, moom képp moo yeyoo kennal. Loolu njàngaleem Sëñ Tuubaa la, muy alwahdaaniyatu. Baat boobu la ñu am ci problème ñun. Léegi gis ku dugg foofu ba waxee noo xam ne moom pour moom ak njàmbaar ci la waxee, pour moom ci teele bi la waxee, te fekk mi ngi wax loo xam ne mi ngi def tanaaxut ak li ko Sëñ Tuubaa jàngal. Al wahdaaniyatu muy wéetal, kennal Yàlla rek a ko jagoo.
Allahu akbar.
Loolu Sëñ Tuubaa ko jàngale ci tawxiid.
Li sëñ Cheikhouna li nga signifié nii, man des fois ma gis suñ mbokk taalibe yi ñu mel ne ku defee wut noonu de, wala loolu sëñ bi jàngale wut loolu ñu koy def.
Li may wax nii moom mooy li Sëñ Tuubaa jàngale. Juróom yooyu bu jàllee am na yeneen juróom ñaar. Xam nga benn laa la indil ak juróom muy.